Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk taalibe, ñoo leen nuyu di leen siyaar si tey jii samedi le 8 août 2020. Waa daayira Wasilatu Ruuh amal si ak cant gi daan defal Sëriñ Tuubaa bii di huitième édition. Tey nag waa communication dalal ñi jëriñu waa culturel, ñu mu ne ni ñu xanaa ñu jëm ko bàyyi rek mu jéem a nuyoo, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من الشياطين. أعوذ بك رب يحضرون. Waaleykum salaam. Sëñ moom maa ngi dellu si bu baax di leen rafetlu seen liggéey bi nga xam ne moo jëm ci daanaka jàllale liggéey bi ba mu mën a jàll ci fépp rek. Ñu leen di rafetlu bu baax, di leen nuyu, di leen delloo nuyoo, di wàcc foofu kàddu yi rek.
Jërëjëf waay, jërëjëf sëñ Babacar, jëwriñ culturel, kàddu yi am na solo lool. Ñoo xam ne culturel moom mu nekk lu am solo si daayira. Sëñ Babacar, bu ñu sañoon dinañ wax ni culturel moom, maanaam xam naa ne parenthèse lay doon sax, jéem ñoo wax culturel boobu nu muy doxee si daara yi, lan lay taxaw ak yan liggéey lay amal si daara bi. Buñ ko mënoon leeral dina am solo.
Waaw, liggéey culturel moom ku ne xam na ni maanaam mooy jëm lépp rek luy dundal ruu yi. Waaw, lu ci mel ni daara ji, waaw, nu mu ko taxawee léegi, ku ne xam na ne amoon ay jàng li ñu fay def, maanaam xamal nañu seen diine, ñi nga xam ne tey mënuñ fer ji, ñu fexe bañ fer ji. Bu ñu fexee bañ fer ji, ñu fexe ba ñu defee xam-xam ci ñoom. Waaw, bu ñu defee ci xam-xam ci ñoom it, ñi nga xam ni bëgg nañ jàng ci yenn xasida yi tamit, ñu dimbali leen bañ mën di ko jàng, maanaam ñi nga xam ne moo gën a wëre. Loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy liggéey culturel. Bokk na ci bés bi bu ñëwee, maanaam ñooy taxaw kaamil yi, ñooy taxaw xasida yi nga xam ni war nañ kaa duus. Yooyu yëpp daal, lépp rek loo xam ni da koy soxla, lu koy dimbali ci ak jaamu Yàlla, maanaam culturel moo koy taxaw ba mu gën a jàpp ne ci mbokk taalibe yi. Waaw, ci li ñu war a xam ne xamal leen ko, li ñu bëgg it ñu jàppale leen ci ba am ñu ko bëggee.
Ak saa sëñ Babacar, tontu yi am na solo lool. Comme ni nga ko waxee ne daanaka ñoo xam ne culturel moom daanaka booy xool bu baaxum daara gi, daanaka bu ko yorul sax, daanaka lu si ëpp daanaka moom moo ko téye. Mu si amal liggéey bu am solo. Maanaam ni nga ko waxee, jàngale bi mu nekk loo xam ne daanaka mooy waral nga mën a xam ni ngay doxee si yoon bi, ndax daanaka boo xamul day xaw a kéemtaan. Moom ñoom ñi nga xam ñooy taxaw nit ñi mën a xam si wàllum xam-xam bi, comme ni nga ko waxee, wàllum jàngale bi, ak ñi nga xam ni dañuy doog a door ak ñoom ñu leen tàggat si yooyu yëpp. Ak li ma ko doon bëgg a waaj sax laaj sax te mu ñëw si, maanaam si bis bi ni ñu si taxawee ñoom, boo xoolee kaamil bi ak xasida yi ñu si taxaw taxawaay bu am solo. Sëñ Babacar, ñu bëggoon a xam naan bis bi seen lim bi nu mu kii, ak tamit bu ñu mënoon fàttali tamit limu xasida gi, maanaam lim bi ñu durus, waaw, te ak tamit ba xam durus mi xawoon naa personnel bi ak demee na noonu wala.
Waaw, lu jëm ci wàllu durus kaamil moom daanaka dañ ko tàmbalee avant bis bi, xam ne doon nañu jàng 28 kaamil, waaye nag dañ kaa tasoon. Waa Touba yi lañ joxoon 18 kaamil, joxoon nañ ko daara ji tamit jàng nañ juróom-ñaar. Waaw, yeneen yi si des nag si xaalis mu ko joxoon moo ko jàngal. Kon boo ko boolee daanaka day doon 28 kaamil yoo xam ne jot nañ kaa jàng avant bis bi. Bu dee lim bi daanaka xaw naa yaatu, xanaa ma lim ci yenn yi rek. Waaw, bokk na ci maanaam Jaalibatul Maraaxib juróom-ñaar loolu, Mafaatihul Bichri juróom-ñaar, Nuuru Daarayni ñett, Wasilatul Ruuh tamit ñett, Taysiirul Asiir ñett, Wakkaana ak yeneen xasida yoo xam ne xaw naa takk lool, ndax boo ko fi temps bi xëy na mën na kaa bañ a may, waaye yooyu daal bokkoon na ci lim bi. Lu jëm ci wàllum durus bi daanaka jamono ji moo ko laaj, moo tax taxul woon takku noonu, waaye amul benn jafe-jafe. Moom suñ baax dimbali nañ bu baax bañ teel kaa noppi wax ci jàmm.
Ak saa jëwriñ, ñuy rafet lu baax liggéey bi ak ni mu ko waxee nii, nga gis ak lim bi ni mu takkoo nii, ak maanaam mu wane ni ñoom def nañ si passif lool, ndax boo gisee lim bi ni mu kiiwee nii, ak daanaka ak jamono ji ni mu tëree mu xaw a doy waar lool. Daanaka personnel bi lu xaw a bëri, wante ñu tax ñoo am si passif lool, ñu leen si sant. Xanaa di ko bàyyi rek moom, xam naa day xaw a xat, mu jéem a yegg nekk si xidma yi.
Waaw, baax na, ñu ngi sant bu baax rek.